Ku ci nekk ci turam ak santam, di leen jaajëfal, di am mbégte teew ak yéen ci bis bii nii. Balaa maa tàmbali nag, dama bëggoon ñu sant borom bërëb bi, ñu sant ko bu baax, delloo ko njukkal, ndaxte lii nii yombul quoi. Lim ñu defaral nii yombul. Bëri na ay bërëb yu bëri, daanaka lii yoon la ñu defaral ko liggéeykat, mais du ñëpp a koy def. Moom bu ñëwee pour une première fois mu defee ko nii, def ko ci anam bii nii, looloo lay won ni am na yëg-yëg ci ay liggéeykatam. Te waaw, wax dëgg Yàlla, patron la boo xamante ni que bañalul dara ay employé am. Lu mu gis rek yéene na ko ay employé am. Am na yéene lool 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 ci ay employé am, wax dëgg Yàlla. Ba tax na balaa ñoo def dara dañ ko war a gërëm, sant ko. Waaye tamit nit ki mën nga investir, mën nga ubbi sa entreprise, mais doo gis ku la liggéeyal. Yéen tamit ñu jara jaajëfal ngeen, yéen ñi ñëpp, ndaxte tey jii nii lii bu amee ba ñu dem ba toog dajaloo fii nii, ba entreprise bi yegg fii nii, ba ñu am sañ-sañu def lii nii, yéen yéen a ko waral. Kon yéen war nañ leen a jaajëfal yéen tamit, kenn ku ne ci yéen, ndax seen jàmbaar, seen xarañ ak seen pas-pas moo tax tey jii nii ba ñu yegg si fii nii. Kon boog dañ leen di jaajëfal, di leen jaajëfal, di leen delloo njukkal ci bis bi. Bis bi nag, boo gisee ñu def ko, dañ ko def pour sargal leen yéen ñëpp, pour du benn yoon tamit, day am, day amaat, dina amaat, dina amaat, dina amaat. Ñu ñaan Yàlla def ko ay at yu bëree bëri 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 bëri. Entreprise bi nag dafa nekk instant yi ci ndorteel, maanaam day tàmbali, te ñaan nañ Yàlla mu yegg fu kawe. Te pour loolu noonu ñun ñoo ci mën a jàpp, ñun ñi employé, parce que ay machine kese doxalul entreprise. Personnel bi, ressources humaines yi, nit ñi ñooy tax entreprise bi yegg fu mu bëgg a yegg. Waaw, kon war nañ leen delloo njukkal, jaajëfal leen yéen ñëpp, kenn ku ci ne si yéen. Wax dëgg Yàlla, bi ma fi ñëwee yàggut, mais bi ma fi ñëwee fekk naa fi ay nit yoo xam ni xarañ nañ ci li ñuy def, am nañ pas-pas, am nañ yéene, te am nañ jàmbaarte tamit. Waaw, kon ma leen di jaajëfal, di leen jaajëfalaat. Entreprise bi nag, maanaam fan yii di ñëw wala weer yii di ñëw, am na projet yoo xam ne am nañ ko, am na foo xam ne bëgg nañ fa yegg tamit. Te loolu noonu day laaj kenn ku ci ne si ñun mu gën a yokku góorgóorlu ci li muy def, gën ci bàyyi, gën ci yokku pas-pas, ba ñu mën a atteindre suñuy objectif, maanaam mën a yegg fu ñu bëgg a yegg. Ñu dem ba turu MCG ñu koy dégg fépp fépp ci réew mi, foo dem marché yeeg foo dem di fa gis produit MCG. Suñu yéene loolu la. Te loolu noonu pour ñu yegg si day laaj kenn ku ci ne si ñun mu def ci maanaam kéemtulaay kàttanam ba ñu mën a yegg foofu noonu. Beneen bu ci topp mooy industrie plastique, maanaam li ñuy def fii nii dafa nekk métier boo xamante ni métier bu noble la, métier bu noble la, te métier boo xam ni dafa laaj xarañte. Du loo xamante ni ay falaa falaa la nii, dafa laaj xarañte. Donc bu ñu demee ba yegg fii nii, c'est parce que am nañ maîtrise bi, am nañ maîtrise bi moo tax ñu dem ba yegg fii nii. Ndaxte broyer, génnee butéel, jël matière transformé ko, defar ko ay butéel, xam nga, wala soufflé ko mu nekk butéel, jël préforme soufflé ko mu nekk butéel, loolu du lu yomb. Seen xarañte moo ko waral ak seen jàmbaar. Waaw, ma leen di ñaan nag, lépp lu ngeen jàppoon benn, ngeen gën koo yokk. Lu ngeen doon def benn, ngeen gën koo yokk pour ñu mun a yóbbu entreprise bi fu ñu bëgg mu yegg, incha Allah. Bis bi nag tey dama ciy profité waale rek. Xam naa ni mënuma wax ku nekk turam, jaajëfal la, mais am na ñoo xamante ni aussi maanaam bu ñu nee ñi jàmbaar lañu, ñooñu moom mention spéciale lañ leen ñuy wax, muy ku mel ni Moussa mii nii. Waaw, ndax Moussa moom entreprise bu yeggee fii moom aussi am na si part de responsabilité bu rëy, ndax jàmbaar la. Wax dëgg Yàlla, mbubu yu bari lay bootandoo. Waaw, ku ma surprendre la, maanaam koo xam ni bert na ma bert boo xamante ni ci loo xam ni xaareewu ma woon, maanaam moom.
mënee na domaine boobu noonu, ndaxte li mu boole dafa bari te teewut li mu yenu yëpp teewut foo ko yóbbu rek maanaam dina ko defee nu mu ko mënee te dina ko doxalee nu mu war a doxee. Kon boog moom tamit war nañ ko delloo njukkal, jaajëfal ko. Tey nag dañ leen fi dajale, maanaam bu ñu paree, man su ma paree dinañ xool département bu ne dina am benn porte parole boo xam ne day wax maanaam li leen soxal ci seen liggéey ak loo xamante ni que da leen di gàllankoor, bëgg ngeen ñu améliorer ko ci condition de travail. Kii bu ci ne jël nañ fa, am na kuñ fa jël quoi. Après dinaa leen wax seeni tur. Bu ko defee ñooñu tamit ñu jël parole, ñu mun a wax, ñu xool naka la ñuy def ba améliorer seen condition de travail, ñu gën leen a aar. Parce que lu ñu mënti wax tamit, liggéey bi sécurité da cee bokk, moo jiitu sa laa wax, sécurité sa moo jiitu, maanaam nit ki wérgu yaram ak liy aar nit ki, looloo jiitu. Parce que liggéey bi nit ñi la, du machine yi. Lu ci mënti am rek nit ñi la, bu baaxee nit ñi la, bu yàqoo nit ñi la. Kon nit ñi dañoo war a fexe nit ñi nekk ci condition yu baax, ñu aar leen, ñu nekk ci sécurité, ba ku ci nekk boo jugee sa kër ñëw fii nga liggéey ba wàcc dem sa kër ak jàmm ak salaam, fekkiwaat sa njaboot. Kon nañ bàyyi xel bu baax ci loolu, ci wàllum sécurité bi ak wàllum kaaraange gi, ndax borom kër gi moom, wax dëgg Yàlla, côté boobu noonu moom mu ngi ciy kii, mu ngi ciy def lu mu mën, wax dëgg Yàlla, côté sécurité, ndax luñ ko laaj ne ko lii gars yi soxla nañ lii, ay sécurité, ay masque, lépp loo xam ne day aar gars yi ci liggéey bi rek, moom du ci hésiter, mu ngi ciy def lu mu mën. Kon ñun tamit, ñun ñuy jox matériel boobu noonu, ñu fexe ñu utiliser ko utilisation bu war, maanaam ñu bañ la ko jox noonu rek, parce que buñ la ko joxee pour sa wérgu yaram la ak pour aar la. Buñ la ko joxee nga fexe ba utiliser ko nuñ la ko waxee, comme ça ñëpp mën a nekk ci jàmm. Waaw, bu ñu paree nag, su ma paree dinaa jox Daouda. Xam naa am na ñu ko fi xam, am na ñu ko fi xamul. Moom moo yor wàllum maintenance bi ci entreprise bi. Su ma paree dinaa ko jox moom aussi mu sànni si ay kàddu. Tino aussi moom dina waxal waa production. Baye Fall moom mooy waxal waa broyeur ak waa triage beeg ñi ne ci ginnaaw. Balla Diop moom mooy waxal chauffeur yi. Nabu mooy waxal waa vaisselle. Amdi xam naa moom ñëwagut. Faatu tamit moom lañ bëggoon mu waxal jigéen ñi, mais ku ci jël kàddu rek na nga fexe kàddu bi nu mu gën a gàttee rek mu gën a baax quoi.
Xamante wuñu, mais am na ci ñu ma jot a commencé di liggéey ak ñoom, commencé di liggéey ak ñoom, xamante na ak ñoom. Bon, di rendre hommage liggéeykat yëpp la, parce que bis bi bisu liggéeykat yi la, parce que liggéeykat yi amul DG bi ba ci suuf, ñun ñëpp ay liggéeykat lañ. Voilà, bon, di leen rendre hommage, di wax ni liggéey moom vraiment du source boo xam ne nii pour da ngay wut kase, mais dafay la da lay jox dignité. Liggéey da lay jox dignité, parce que tey baal ma rek, dama mënul wax ci mbooloo, dañoo jëg. Liggéey da lay jox dignité, dignité day tax nga am sa dignité, parce que liggéey, bon, boo xoolee lu mu mën a def ci nit dafa bari. Bon, ñuy feddali di leen gën a encourager, di leen gën a ñaax pour ngeen gën a jàpp, parce que jàpp ngeen, parce que ku ñëw gis situation bi fii nu mel xam ni jàpp ngeen. Voilà, di leen ñaax ngeen gën a jàpp, parce que man, bon, sama expérience rek laa moo ma tax a ñëw fii. Te bon, depuis 2008 maa ngi ci plastique, 2008 ba 2026 génnuma plastique. Plastique rek laay liggéey. Te 2008 ak 2026, je pense que mu ngi bëgg a yàgg. Bon, ma bëggoon nag, bon, ñu xam ni liggéey, surtout jamono ji ñu toll nii, dañuy féliciter tamit borom kër gi muy DG bi, parce que dañ toll ci période boo xam ne dafa difficile. Parce que li ma koy faral waxee par rapport ak ñi nga xam ni man maa ngi liggéey ak ñoom, ñu nekk ay borom kër teg lu mel nii, dama naan leen yéen dañ leen war di ñaanal. Parce que lu tax ñu war leen di ñaanal? Parce que boo amee sa alal, bu la neexee nga dem jënd terrain, tabax ko immeuble, dem tëdd sa kër, jox ko agence, doo xuloo, doo xeex, doo kaas, doo topp kenn. Bu weer dee ñu dajaleel la jox la ko. Mais boo tegee dara jël ci ay nit di ko bokk ak ñoom, loolu dafa bokk ci jaamu Yàlla, parce que liggéey jaamu Yàlla la. Parce que loolu tamit foofu ñu ciy bàyyi xel, te nga xam ni ñun liggéey bi Bu kenn xeeb kenn. Liggéey comme chaîne la, ku ci nekk maillon nga ci chaîne bi rek, da ngay tirer sa morom tirer pour mu mën a avancer. Voilà, moo tax tey muy bis boo xam ne nii dañ ko def pour liggéeykat yi. Mooy kër moom lépp mënul ñoon, kër lépp mënul normal, forcément dina am lu normal ak lu normalul. Ñu defar bis yi pour ñu mën a toog waxtaan suñu biir, xool li nga xam ne war nañ ko mën a joyanti, ñu joyanti ko. Li ñu xam ne nii def nañ ko mu baax, ñu mën ko yokku. Voilà, diggante liggéeykat yi. Voilà, man daal loolu la wax ci mbooloo daf ma dama ci foorul trop. Voilà.
May nañ la ko, may nañ la ko.
Waaw, au fait ñu ngi remercier le président ak équipe am et tout. Waaw, deuxième des choses aussi, man lu may gën di appuyer mooy fu may joxoñ daal seulement mooy discipline, yar. Gis nga nit, une personne éduquée, nit bu am yar, foo jaar rek di nga dem. Waaw, même soo toogee sax, nuñ ko waxee, soo toogee dina dox parce que am nga éducation. Entreprise loolu la laajte. Soo amoon benn melukaan si biti, une fois soo duggee ci biir entreprise, parce que nit yi bëri ñoo fay daje, il faut te savoir comporter normal. Gëm naa ji gisaguma ko si kenn fii nii. Waaw, peut-être aussi nu mu nekkee dëkk diine, fexe leen ngeen woon aussi seen sëriñ bi ni carrément, ah, mission boo ñu teg dañ ko si ñu ngi si ginnaawam quoi. Waaw, le respect, le travail, la dignité surtout. Ku mënti am problème fii nii, soo mënul gis Lamine ci Mass, Moussa wala président wala Fatou, ngeen xool noonu ñu koy gisee. Jarul nga jël sa problème, ah, du koy souffrir, parce que un travail da nga war a am esprit libéré, xel bu kii, xel bu dal. Waaw, soo amul xel bu dal, loo liggéey suba ba ngoon mënul nekk. Waaw, il faut être lucide, normal. Nga dugg fii nga xam ne carrément tudduma kii Serigne Mbacké. Waaw, MCG laa tudd, noo sant groupe, un point tiré. Ñun ñëpp benn la ñu fii nii. Suñu bëgg lépp pour mu dox nii la ñu war a def wala ñu yem. Bul xoone ni carrément Tino sama chef la, du sama morom, jamais de la vie. Loolu ñun dunduñu ko. Man ak Maas ak kii ak Daouda, ñun trio kii, ñun ñeent yi nekk nañ si bërëb ñu jógee foofu noonu, ñu ñëw fi nii. Ñun benn mission moo ñu fi indi. 2026 bi nii dañu bëgg a def beneen affaire, étape bu nga xamante ne carrément un progrès. Waaw, pare ci loolu ñu xoolaat beneen perspective. En ce moment yéen yëpp muy production, broyage. Je félicite aussi de passage, maa ngi sargal jigéen ñi quoi, mooy kii nekk fee triage. Yéen seen liggéey moom c'est 100%. Léegi lépp des na suñu côté, parce que lépp depuis ma egg fi jusqu'à présent gisuma faay seen liggéey feene. Seen liggéey bi yëpp dafa set, normal. Léegi des na si ñun fii nii entre broyage ak production. Waaw, ak application bu ndaw rek, jéem a bàyyi xel, lépp dina évoluer fii au temps. Waaw, j'ai confiance en vous, gëm naa leen. Yéen ay boy ngeen, am ngeen doole, yaa leen ma mun 100 yoon sax, mun ngeen mooy bu fii ba xaw ma ba Colobane. Waaw, nañ ko jël wala def benn bloc soudé, liggéey MCG dem ci kanam. Waaw, parce que du question que damay dugg pour ñëw liggéey ut xaalis ñu fay ma sama journée wala sama fin de mois. Lu may liggéey nit ki daf ma war a jaral lépp. Fin du mois ma feebar wala ma fajoo xaalis bi, je serai fier ni sama xaalis may fajo ni liggéey bi moom ma ko jox. Du ma toog may feeku di am, ah, maa ngi door boos bi wala dama koy teg wala ay teg xel. Non, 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 c'est pas bon. Man nag je suis contre. Man du may raay nit, du may raay nit. Aw ma problème ak kenn. Noonu laa amee problème ak nit, parce que soo bëggul liggéey doo ma dere. Soyons clairs depuis léegi, production man de loolu moom aw ma si petit frère, grand frère wala kii nii. Da ngay tegu si yoon, soit nga bàyyi ñu liggéey, parce que production bëggul affaire de tardement, rigueur la, respect. Waaw, Rigueur ak respect la ñu bëgg a fee ne, parce que gis nañu am na ñoo xam ne ñu ngi koy prouver fii, ñu ngi koy wane. Loolu laa bëgg mu continuer si ñooñu bu ñu bàyyee ko, parce que am na ñoo xam ne dañu leen ne: "Ah, tu es le champion, ah, comme que daan naa ay quatre personnes, léegi nag amatuma ku ma mën a daan." Mais non, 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 il faut être toujours toujours champion. Waaw, am nañu étape bu bëri bu ñuy xaar, parce que 2026 bi bëgg nañoo ne kii fu mu ñu jëlee, parce que il a confiance en nous. Loo tax mu indi ñu fii. Léegi dañ ko war a woon suñu preuve, parce que am na fu ñu prouver ba pare. Waaw, mais dañ ko war a woon aussi suñu preuve selon lu ñu mën. Voilà, léegi nag grâce à votre appui la ñu mën a dem. Entreprise si kaw ba ci suuf la. Gis nga, même ku taxaw ci bunt bi ak ku nekk fee ci biti, ñoom ñooy même grade fii nii ak président. Ñu ñooy benn même grade. Président su ne woon moom kese la mu jënd ay machine, ku koy dawal du am. Kee su fa taxawoon fee dawal, est-ce que dina fi taxaw? Duñ fi nekk. Mooy maanaam ñun ñëpp benn lañu. Loolu dañuy entreprise, union et unité, ñun ñëpp benn lañu. Waaw, kenn bu mu gis ni carrément fii laa nekk, non, damay sous-estimer wu. Loolu da ngay gaañ sa bopp, mooy maanaam doo mën a liggéey liggéey bu normal. Waaw, dégg ngeen gars yi, j'ai confiance en vous, la production broyé bu ñu daanal kenn bu ñu doole.
Macha
Ok, merci.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen wax ni kontaan naa trop si xale yi ni ñuy liggéeyee. Vraiment ay jàmbaar lañ, mais bëgg naa ngeen gën a góorgóorlu si année bi, ñu gën a góorgóorlu bu baax, sunu entreprise bi gën a jëm ca kanam.
Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Ah, di ñaanal itam sunu jëwriñ ji ci biir, mu jëwriñ suñ taala. Lii moom man ren, Yàlla na man déwén lu ko raw. Tey ñëpp bàyyi xel ni ñii fi ñëw tey jii nii, li ñuy coow li bari bari, néeg boo cay dem fekk borom summi ay dàllam, boo ñëwee dugg ak say dàll doo nit. Ñii buñ ñëwoon fekk ñu ñàkk fayda wala ñu ñàkk kii, ñàkk mën a liggéey wala dara, duñ ñu respecté. Dañuy ñëw wane seen bopp, ñoom war na ñoo mën a liggéey. Waaye dañoo nangu li tax ñu mën a ànd ak ñun mooy dañoo ñëw fekk fi ñuy mën a liggéey, xam ni nji ku leen teg loxo dañuy dem. Kon ñun dañuy teg loxo rek ngir ñu dem jëmale ko ci 2020 waaye wax leen may dégg 2020. Kon bu boobaa dañoo war a fexe nag am qualité yuy tax loola am. Qualité yooyu da bokk na ci fexe ba communication bi di dox, ndax nit lu mu xamut mënu koo def. Nit mënut a xëy rek tari lu mu jàngut. Nit mënut a xëy tari lu mu jàngut. Ñii suñuy njiit dañ leen di xam ne diw kii moo la jiite ci bërëb bii, lan lay wax dee ko def ngir bu ñuy laaj laaj ñu kenn ku dut moom. Na ni fexe ba loolu di am. Kenn ku ci nekk ka la jiite, lu la mitt demal ca kooka, kooka dem ca ka nga xam ne moom moo ko jiite moom. Su ko defee li ñu bëgg jàmm de daal di am. Mais boo bëggee taxaw di wax ak koo xam ni li nga koy wax moom xamu ko, ndax yoonam newut ca loola, bu la ca tontoo rek foog naag yaakaar naag daa mel ni mooy mujj am, te du demee noonu. Danoo war ku ne fiñ la teg, lañ la fa tegee, nga wéet nga bàyyi ko xel, nga wéttali ko, nga bàyyi ko xel. Taala teew du tee ñuy liggéey, mu ñàkk a teew du tee ñuy liggéey, parce que xam nañ li ñu war a liggéey. Ci kaw ñu wax la ne la lii nga war a liggéey. Supplémentaire en même temps itam ak yu mel ni que yooyu dafa am heure am. 17 heures bu jotee nga xam ne da ngay continuer, da nga war a ñëw lancer le message pour nga xam ne yow sa xol dana jub, xam ne da ngaa war a continuer, ñu wax la ko mu leer la. Ndax nit ki lu ko leerul rek su ko naree def day métti ci moom. Xam nga lii soxna si defar nii, bu la wóorul ne ba xam lu ñuy naan la, boo demee naan ko bu la gaañee yaa tooñ sa bopp, parce que wóoru la, laajuloo ko, waxu la ko. Nit it day laaj, boo xamut da ngay laaj. Boo laajee kalam nangoo laabiré nag, bu la laabiré yaakaar naa li nga bëgg dina am. Waaye boo laajee waxuñu laat, boo telli tellee ba yàq dara, dana doon loo xam ni waroon naa am te amut. Ñi nga xam ne mooy suñuy njiit ci suñu kanam, nañ ñu dimbali ci ñi nga xam ni ñoom la ñu war a wax information yi di jàll. Bu information day jàll ni nga ko bëggee, ki koy def dina ko def ni nga ko bëggee, te bu boobaa itam jaajëfal ko rek mooy daal di mujj am. Ñoo ngi leen di siyaar bu baax te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Yaakaar naa ni yii moo doonoon kàddu yi nga xam ni moom lañ jàpp ne waroon nañ koo wax ak yéen, ba yeneen kàddu ñëw ak kun nu boole la ko naqari. Bu boobaa dinañ xam ne lu leen naqari dina am, lu leen neex dina am, li ñu war a def ak lu ñu war a def. Loolu bu boobaa nag bu ñuy weesee lay daal di doon ñu mën a def groupe bu nekk kañ la booleel La la mitti nga dik ko wax, la la neex nga dik ko wax. Taala noo ngi ñaan li ci des nag mooy lii nu sol. Lii nu sol nag amoon nañ teneem ay jamono, benn bu ci nekk am na lu mu wane woon, waaye tey ji yaakaar naa ni suñu tenue yi ku ko xool xam ni dañ koo def vert gris. Vert gris nag amaana bu dee ci wolof kuy dénk mooy wéetali ko gore rek a baax, muy vert gris blanc. Jaa ngeen jëfati.
Wàccuwaay di siyaar waa usine bi ñëpp, di jiital ci nuyoo beeg ziar suñu DG, suñu Talla.
Caméra bi.
Ñoo lay ziar bu baax, di ziar ñëpp, di nuyu ñëpp ci turu entreprise bi ak turu chauffeur yi ñëpp. Yuusu ak àll amoon nañ yéene teew, mais àll dafa am dese, looloo ko tee teew. Encore Yuusu tamit dafa nekk ay xat-xat, moo tax mënul teew. Mais maa ngi ziar ñëpp, di leen wax maa ngi leen di sot, di leen gërëm. Ah, di wax ci turu chauffeur yëpp nag, parce que mënuñu wax entreprise sans chauffeur, parce que entreprise mënul dem bàyyi chauffeur, chauffeur tamit mënul dem bàyyi entreprise. Mais bu ma sañoon daal, képp koo xamante ni chauffeur MGG nga, da ngay am yéene ak yëg-yëg, courage, heure boo xëysee am sentiment ci usine nga xëy si. Te noonu dafa am nu muy doxee. Nu muy doxee mooy bu ma sañoon ñoom ñu gën a xoolaat seeni condition, teg leen ci ay conditions yu baax, ñu mën a am yéene ak yëg-yëg ci liggéey bi comme niñ koy doxale. Parce que parfois ma xëy gis ay yoo xamante ni mënoon na ñàkk ci ñoom, mais tamit parfois ñu wax ma seeni ñaxtu, mais seeni ñaxtu dama koy nangu, parce que li tax dama koy nangu mooy chauffeur yombul te chauffeur risque la. Boo doonee chauffeur, war nga nekk ci ay conditions yoo xamante ni ku la gis xam ne yow chauffeur nga. En tant que nga doon chauffeur MGG, war nga nekk ci ay conditions yoo xamante ni ku la gis xam ne yow chauffeur MGG nga. Benn bu ñu xëyee war nañu am ay tenue, chauffeur entreprise war na am sécurité, parce que ñoom dañ leen di jàpp ci loolu lu bari. Parfois ñu jàpp leen ci ay ñàkk sol dàll, te chauffeur MGG war nga mën a am dàll kam nga am tenue. Parce que man bi may def affiche sama oto maar compagnie groupe, wax dëgg si Yàlla am fooguma woon ne dinañ yegg si fii. Bi ma koy def sama image, ñu ma koy laaj, may dem Dakar, ñu may laaj kan mooy maar compagnie groupe, gëm ma woon ne dina yegg si fii. Kon bu yegsee fii, sant Yàlla. Gëm naa ne nag mën na changer, parce que man jàpp ma woon ne dinañ yegg si fii. Agent bi kon buy dox ba yegg si fii, gëm naa ne avancement mën na gën a am ci kanam. Mais daal bu ma sañoon ñu leen di gën a jox nopp, di déglu seeni version, di xam li leen naqari lan la. Même bu duunu loo xamante ni dañ koy mën a def daar daar tamit, ñuy mën di waxtaan ak ñoom, di am loo xamante ne dinañ teg seen loxo pour ñu mën a am conscience tranquille, pour mën a continuer seeni liggéey ba Yàlla defal ñu li ñu bëgg lépp. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp di leen
Maa leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Man nag sama wax daanaka dama koy njëkkee ci sama bopp, di njëkkee soññe bi sama bopp, di leen soññ sama collègue yi nga xam ne ñoom laa bokk liggéey bi. Di leen wax ne liggéey bi maanaam comme ni ko kii waxee sànq rek, kenn mënu cee dem bàyyi sa morom, ndax kenn ku ci nekk am na foo xam ne fa lañ la teg, fa lañ la teg, te am nga la nga fa nekk di ko def. Su fekkee tamit loolu lañ la sant, war nga ko mën a def comme ni nga ko defee. Muy man di yéen ñëpp, di leen soññ, di soññ sama moroomu jigéen ñi ngeen xam ne tey jii daanaka man maa leen fi teewal. Di leen wax ni maanaam dinañ gën a góorgóorlu, gën a jàppaat liggéey bi, xam ne tamit bëgg nañ ko jëlee ci point A yóbbu ko ci point B. Waaw, ñu gën a jàppante, gën a mën a waxtaan, gën a communiquer, xam ne maanaam liggéey rek moo ñu fi dajale, parce que ñun ñëpp dañoo bàyyi suñu kër yi, bàyyi suñu famille, daanaka ñun ñoo dëkk, parce que ñun temps bi ñuy passé ak yéen amaana passé wuñ ko ak seen famille. Kon ñun ñoo bokk lépp, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ñu gën a jàppante, gën a tàppe xol yi, gën a xam ne daal liggéey moo ñu boole. Waaw, wasalaam.
Ñoo fi dàq liggéey, parce que ñi fi nekk ñëpp, kenn ku ci ne mérité na, maanaam titre boobu ñu leen di jox, ñi fi nekk ñëpp mérité nañ ko. Waaye dañoo gis ni que ñooñu maanaam respect bi ñu am ci liggéey bi ak ci règlement intérieur bi ak si surtout ci vendredi yi tamit, vendredi yi loolu moo gën a kii, parce que entreprise fu mu toll nii dañoo nekk rythme production, te ku xam ku wax production wax loo xam ne da nga war a tourner sans arrêt, waroo taxaw. Te vendredi yi nii, wax dëgg Yàlla, gaa du jour boo xam ne dañ ko war a liggéey, mais entreprise bi moo ko laaj, te ñoom wax dëgg Yàlla fu leen entreprise bi soxlaa ñoo ngi fi, duñ ci boole wax ju bari. Moo tax tey jii nii ñu bëggoon leen a sargal. Bàyyi laat Diop, bàyyi laat soufflage.
Gën a góorgóorlu ah. Am am. Baye Maguette. Waaw, xam naa des na ba léegi de. Ba léegi déchets yi mu ngi ñëw de. Waaw. Yaay góorgóorlu, mais des na de. Waaw, sa waay kontaanul, kontaanagul de. Ah, Moussa kontaanagul de.
Moussa dina kontaan, dina kontaan.
Zéro déchet la bëgg, zéro déchet.
Dina kontaan. Zéro déchet dina am.
Waaw, benn benn.
Dañ ko mu baax.
Mamoun Sarr. Assam.
Benn président la benn rek, benn faute rek la am wala ñaar ñaar la
Yéen ñii ñu jox kii yi nag diplôme yi, c'est pas parce que da ngeen fi dàq liggéey te jox, c'est pas parce que tamit dañ leen jox diplôme rek da ngeen a war a bàyyeeku. Li ngeen daan def benn, da ngeen ko war a gën a yokk, parce que instant bii nii ci lañ leen di gën a bàyyi xel. Moom mooy responsable bi tey jii nii, comme yow Baye Maguette, si moom ngay référé wu, maanaam moom mooy sa supérieur. Waaw, Massamba Diop mooy responsable production. Fatou Diop moom mooy caissière bi, maanaam mooy denc koppar yi, ba pare mooy secrétaire DG bi Fatou. Abdou Diouf mooy responsable stock, maanaam stock bi, matière bi ñu indi stocké ko, Abdou Diouf mooy responsable bi, mooy responsable approvisionnement, maanaam mooy joxe matière, mooy génnee produit, mooy livrer matière, mooy génnee produit, ak responsable achat, lépp lu ñu war a jënd ak lépp lu war a génn ak lépp lu war a dugg, moom moo ko gérer. Képp koo xamante ni ci branche boobu nga nekk, ci Abdou Diouf ngay sukkandiku. Maanaam yii buñ ko waxee, parce que affaire yi dafa bëri ay jaxasoo, kii day ñëw wax la lii, kii ñëw wax la lii, moo tax ñu génnee lii, maanaam ku ne nga xam fan ngay référé wu, ku ne nga xam fan ngay jafandu. Lamine Diallo mooy mana porte parole DG, maanaam lépp lu DG bëgg a wax rek ci man la koy jaarale. Maay porte parole DG, en même temps nekk chef de quart. Waaw, bépp message boo xam ni da ko bëgg a jàllale, yéen tamit bépp message boo xam ni am ngeen ko, ngeen bëgg ko yéegal, bu ngeen jaaree si man, incha Allah dina yéeg. Waaw, daa mel ni loolu la de. Ñu war a jublu ci ndekki yeeg yooyu, ah, ci xéwal yi.
Maaleykum Sénégal, asalaamaaleykum Touba. Ñun tey dañ fi ñëwoon fii ci Mar Company Group, nekk Touba Afé, nekk aussi Mbacké Bool. Dañ fi ñëwoon pour présenter leen suñu produit yi yanj yi, lu ci mel ni Mar recyclage. Mar recyclage, ku ko dégg mooy lu ci mel ni ay seau, ay paan, ay chaise, ay bouteilles, yooyu yëpp dañ ko amal fii. Lu ci mel ni bouteille, paan yi nii di ay paan yoo xam ne dañ ko walla ba pare, qui sont destinés à être recyclés. Lu ci mel ni des seaux, des satala et aussi d'autres en forme de couleur. C'est ça. On a aussi des bouteilles recyclées, lu ci mel ni des bouteilles de 20 litres, des bouteilles de 5 litres et aussi des bouteilles de 1 litre. Ñi nga xam ne ñooy usines yi nga xam ne ñooy defar ay diw, ay vinaigre, yooyu yëpp dañ koy am fii. Moo ngi nii. Léegi bu fekkee tamit da nga bëgg matière bi noonu kese sans production, Dañ koy jaay. Bëgg tamit matière bi nga xam ne da nga koo bëgg sans recycler, dañ koy jaay. Mu ngi mel nii. On a différents couleurs de colorant. Mu ngi nii, colorant jaune, jaune foncé, jaune clair, blanc. On a aussi des matières vierges bu ci mel ni blanc, noir ak lii c'est matière bi mi ngi tudd jaune granulé ak des matières 16. Lii tamit ay produits yoo xam ne c'est pas encore recyclé. Nii lañ koy walee, ñu ngi koy jaay ay entreprises yu ci mel ni ñi nga xam ne ñooy def produit fini, ay 16 ak yu mel noonu. Loolu lañ ne woon ni fi ñëwoon wan leen ko.
Waaw, di leen ziar comme ni ko sama collègue bi waxee rek. Tey dañoo ñëw fii pour présenter leen ay produits li si mel ni bouteille plastique yi nii. Te am nañ ay bouteille forme yu ci mel ni forme cœur. Bii nii moo nekk forme cœur local. Cœur local bi moo nekk nii, bouteille yu rafet la te simple. Am nañ tamit comme forme pomme bi, am nañ ay forme iPhone, forme pyramide, am nañ tamit aussi ay forme comme bouteille importée, forme étoile. Am nañ ci tamit forme iPhone, am nañ ci forme cœur. Am nañ tamit ay bouteille 1 litre, am nañ ko 1 litre, comme ñi nga xam ne ay bouteille vinaigre rek, ñi nga xamante dañuy defar ay produit vinaigre ak yooyu noonu, indi lañ leen tamit ay bouteille 1 litre. Am na tamit ay 250 millilitres ak 750 millilitres. Na jàmbaar yi moo nekk nii. Am nañ 7 kilos, 4 kilos, am nañ si tamit TAP, am nañ tamit TAP simple. Bagage yi daal, lu ngeen bëgg rek am na fii nii, nga xamante ne dañ koy soxla seen ay biir waañ ak yëpp, am nañ ko. Bouteille pour jus yi tamit moo nekk nii, comme nañ ko gisee nii, am nañ ko. Am nañ tamit ay préforme, comme ñi nga xamante ne nii dañoo nekk ci entreprise yi di jënd ba pare, di jënd préforme pour defar bouteille. Am nañ préforme yi, préforme yi moo nekk nii. Am na tamit aussi ay seau maçon. Seau maçon yi moo nekk nii, pour seau maçon yi moo nekk nii. Am nañ si lépp fii daal, produit yu ñu bëgg rek am na si. Dañuy jaay en gros, détail, lépp lañ koy jaay, demi gros, lépp dañ koy jaay. Produit bu ñu bëgg rek am na fii nii MCD.